Madiambal mi ñàkk na fayda de. Madiambal ñàkk na fayda de. Yow xam nga ne rupture moo tax nga nekk fii tal di pelante ak a pelante. Waaye la ma waxoon rek, man réew mi bu ma ko dénkoon ay jub-jubal jubbanteeg ay rupture du ma ko def. 2 ans de jurisprudence laay def, 2 ans de jurisprudence. Kon kalaasu Madiambal gii yépp duñ fi nekk di tala naan dañuy pelante. Nee na day pelante Diop Taïf. Lan la koy pelantee? Looloo ma defi ree. Diop Taïf ak Abdou Nguer dañoo jotee ca plateau ba. Moom Madiambal Diagne, mag mu ñàkk fayda, mag mu ñàkk xamle mu doon dem tiwite ne Diop Taïf moo jam paaka Abdou Nguer. Diop Taïf militant Pastef, lii la bind, militant Pastef wax ne autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum yoon nañ jël seen ay responsabilité ci Diop Taïf. Mu ne Diop moom moo jam Abdou Nguer. Diop pelante ko, mu ne day def contre pelante. Pelante na Diop. Tey la Diop di wuy ji. Diop, tey la ajjuma, mais da ngay ñibbisiwaat insha allahu rabbi. Parce que kii même ñi la woo sax xam nañ ni kii ku ñàkk fayda la, mag mu ñàkk fula la, mag mu ñàkk xamle mu doon la. Ah, yow rupture am rek ak yoon rek, waaye dëgg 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 yow heure bi warul woon a fekk yow nga tal naan da ngay bind pelante. Xam naa ay pelante jege na la de, waaye booy boo nga gën a bind say ñaawteef, say mbon mbon, dañuy continuer di ko wax incha allahu rabbi. Fii réew mi la Macky Sall lu mu mënul woon ci ñun du benn journaliste boo xam ne day toog këram di waxal loo xamante si nii du dëgg Macky Sall ba Macky Sall jóg fi, kooku bëgg ne day jéem a tiital nit ñi ak xoqatal nit ñi ci ay plainte. C'est peine perdue, du mujj fenn parce que kenn tooñu la, yaa tooñ. Dame Mbodj, jërëjëf ci tontu yu leer yi nga xamante si ni tontu nga ko ci stade Ablaye Wade bi ay promoteur jóg di ko laaj pour tëgg ci làmb. Li nga daan wax naan amul layam layam yi, mais tontu yi ci boppam tamit amul layam layam yi. Li nga ci tontu mooy dëgg. Stade Ablaye Wade bi kenn du leen ko jox, kenn du leen ko jox. Am nañ stade buñ tëggee làmb boo xamante si nii waa Siin ñoonu ko may. Biñ ñu ko mayee ba pare, Macky Sall sàccaat stade bi ne 32 milliards la ko jënde, lekk 32 milliards yi nit ñi. Stade boobu noonu ñuy bëree mën nañ faa bëree, dara sikku ca. Lenn sa sikk mooy defaloon nañ leen ay sées yu ñu toog. Sées yooyu lañ jël doon ko sànnante seen biir ak di ko xaañante seen biir, ñu dindi sées yooyu, démonté ko, bocc fa sées yooyu yaa ipiyee dong di bëree di toog. Boo leen joxee stade Ablaye Wade bii ak loo leen ko mën a luyee ci xaalis, soo xëyee suba danga ca réparer lu ëpp loolu. Barke alxuraanu karim. Stade Ablaye Wade bii nga xam ne ay weer yi kese la, soo leen ko joxee danan toj weer yi di ko jamante. Ndax loolu ñu naan mbaar yi, mbaar yi mooy ay bitéeli ay bitéeli weer ñu di ko toj, ñu koy toj ci tali bi di ko jamante, dañ koy def. Kon ñooñ soo leen joxee stade boo xam ne ay weer yi kese la, ay mbaar yi lañ koy soppi, ay mbaar yi dañuy toj weer yi di ko jamante. Dama jàpp ne nag dañ doon essayer seen gàllaaj ci Dame Mbodj. Dame Mbodj nga xamante si nii projet bi encaissé ni ci juróom-ñaari bali fetal yoo xam ne ci oto bi la dal, ngir maanaam fexe nu réew mi baaxee, injustice jóg fi, ñu nekk ci ak jub ak jubal ak jubbanti. Ku mel noonu nga ne da ngay dem mu jox la stade Ablaye Wade ba ñu bëre fa. Ñi koy laaj sax dama naan est-ce que ñoom réew mi ñor na leen? Parce que ñoom xam nañ ne li ñuy tëgg muy làmb, stade bi ñu leen defaraloon, siège ya ñuy toog wekki nañ ko ngir dañ koy xaañante. Ñooñu da nga leen jox stade Ablaye Wade bi ñu yàq ko. Loo leen luyee stade bi su lundi baa danga ko réparé waat lu toll noonu. Moo tax Dame Mbodj jërëjëf. Man moom xam naa ne moom foofu kekk la, nen du fi bonde. Waaw, lépp lu fi jubu danga ko jubal, lépp danga ko jubbanti. Waaw, muus du fi naane ñeex, ndax projet bi nag danga cee daj. Heure bii ci biir suuf la la waroon a fekk. Juróom-ñaari bali fetal yooyee bu la daloon ci suuf la lay fekk. Tey jii nag comme yaa ngi koy nett di ban jox la bërëb, bul nangu kenn di ñëw di ko jël di ko yàq.